Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñi fi teew ñëpp, ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. D'abord ñu ngi remercier bu baax ñi nga xamante ne ñooy la presse, toute la presse. Vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax ci seen participation ci bés bi, muy presse électronique, presse écrite, quotidien. Kontaan nañ bu baax ci seen taxawaay ci bés bi. Di jiital ci nuyoo bi imam Mor Ñaan bi nga xamante ni moo def léegi ñaan bi. Imam, ñu ngi lay tatagal bu baax, jërëjëf. Ñu ngi nuyu aussi tamit membre ASBI yi fi teew yëpp. Xam naa ne mënuñu lim, waaye ñu ngi rafetlu seen taxawaay bu baax ci bés bi. Ñu ngi nuyu aussi tamit le coordonnateur, monsieur Djamil Sané, di ko jagleel nuyoo bu mag, mu tegoon ñu ko ci loxo président Ousmane Sonko. Waaye tamit mention spéciale aussi à monsieur Kaba Diakité. Tey su si mel ni tey, c'est grâce à lui. Tey moo ñu yombalal bés bi, ñun tam ñu bokkandoo, àndandoo ensemble, doon jàppale le président Ousmane Sonko. Te tey salle bi mënoon nañu ko fayeeku, mais daf ñu ko abal. Ndax malgré soxnaam sax tey jii amoon na tey bés boo xamante ni tey moom la xewoon fii ci programme, waaye dafa obligé wax soxna si ne ko toxalal sa programme ndax Sonko moo aaye. Te loolu nag vraiment képp ku mënul Sonko, kooku moom yaakaar naa amul sa fay. Donc président Kaba, ñu ngi lay remercier bu baax vraiment ci geste bi. Di nuyu aussi soxna si bu baax, muy madame Kaba, moom mi nga xamante ni moo oyof lool, vraiment bàyyi ñu programme suñu assemblée générale. Donc di nuyu aussi tamit ki nga xam ne moo fi teewal waa réaction bu Go Faye, ñu koy wax Baye Sène, mon ami, mon frère. Ak sama frère aussi tamit ñu naan mooy le président du mouvement Parcelles en Marche, muy Moustapha Kane. Délégation bi di nuyu tamit bu baax ñi nga xamante ne tey jii su fekkee dama dugg ci politique, ñoom ñoo tax. Waa mun naa ne Boubou Diouar, mon ami, mon frère. Waaye maa ngi nuyu tam mouvement bi nga xamante ni, pas mouvement mais parti bi ñu naan Taxawu Sénégal, ki ko jiital di El Hadj Malick Kébé. Vraiment ñu ngi leen nuyu bu baax ak sa délégation bi nga xam ne yëpp. Ñu ngi leen tatagal bu baax ak délégation bi, Malick Kébé. Merci beaucoup encore une fois, monsieur le maire. Di nuyu aussi mouvement Jóg Ànd ci Dëgg, Doxal ci Dëgg bi nga xamante ni sama frère El Hadj Mbaye Niang moo ko dirigé. Waaw, ñu ngi rafetlu délégation bu baax. Ibrahima Gueye jiital délégation bi. Di rafetlu aussi tamit ki nga xamante ni moo dirigé le mouvement Force pour la jeunesse, di ku engagé, un combattant, monsieur Boubacar MC. MC, ñu ngi lay remercier bu baax ci sa taxawaay, rawatina aussi xeex bi nga xam ne yaa ngi koy xeexal Parcelles Assainies, rawatina jeunesse bi. Di nuyu aussi Mamadou Sylla, ñu ngi rafetlu lu baax teewaayam aussi, ak ki nga xam ne moo di Mansour bi nga xamante mooy l'œil, moom mooy borom l'œil des Parcelles. Mansour aussi ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar aussi. Di nuyu aussi toute la population des Parcelles Assainies ci seen taxawaay vraiment ci ñun ñi nga xamante ne ñooy jàppale tey Ousmane Sonko fii ci Parcelles Assainies. Ndax tey xam naa ne bés bi tey mënoon na gën a siiw, te xam naa ne kon fii kenn du fi xaj, waaye Yàlla dafa def comme assemblée générale la rek, donc mën nañu seet Ñi nga xamante ni tey ñoo ñu gën a jege, ñoo ñu gën a jege, ñu oo leen ñu ñëw teewal ñu ci bés bi, teewal leen ci bés bi. Di tey tamit su bés bi mel ne nii, wala su may génn à chaque fois di dem di jàppale le président Ousmane Sonko, dama am ay ndaw, te ndaw yi tey ñii fi ñoom ñëpp tey ñëw installé fii, ñoo may jàppale ci lépp. Fu ma leen oo ñu bàyyi seen lépp, seen programme yi ñëw wuyu si ma. Ndaw yi tamit maa ngi leen nuyu bu baax. Waaw. Di beral nuyoo tamit sama yaay ji nga xamante ni tey mu ngi ci bés bi. Di ko wax yaay jërëjëf, kontaan nañ bu baax ci sa taxawaay tamit ci bés bi, gis nañ ni nga sonnee tamit ci bés bi. Yal na Yàlla may gudd fan ak wér ak wér la, ndax chaque fois yaa ngi dëkk ci di ma ñaanal, ndax à chaque fois saa yu ma génnee war dem ci ay manifestation xel mi sax du dal, waaye dafa xam ne ni man saa yu ma génnee rek Sénégal laay xeexale ci, te loolu à chaque fois su may génn dama koy tàllal samay loxo mu ñaanal ma. Donc kon moo koy ñaanal Yàlla. Xam naa ne mënumaa lim waa Unité 20 yëpp, waaye ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Kontaan nañ vraiment ci seen participation ak mouvement yi lim yëpp tamit ñu leen nuyu bu baax di leen ziar. Donc tey ASBI moo oote assemblée générale. ASBI nekk mouvement boo xamante ni mun naa ne 4 at a ngi nii ba ñu tàmbalee di fonctionner, bari na bariwul, waaye nag marqué nañu point fii ci Parcelles Assainies muy ASBI. Ndax ASBI ñoom dañu ma wóolu man mi nga xamante ne am naa ñaari mandat fii ci commune bu Parcelles Assainies comme conseiller municipal, ñu wóolu ma tey jiital ma ne ma naa diriger ASBI. Ma di ko rafetlu lool, waaye ba ma ko diriger ba léegi gis naa ne ASBI mu ngi marqué ay point. Ndax proposition bu njëkk a def mooy ASBI li mu oote dafa niroo ak li nga xamante ni moom mooy lu développement war a jëriñ askanam. Maanaam dañoo tàmbali d'abord gis tasante ak Ousmane Sonko di génnee benn livre bu ñuy wax La Solution. Te yéen ñëpp yaakaar naa xam ngeen la mooy La Solution. Dañ demoon nag bay découragé ñun Sénégal, rawatina ñi nga xam ne duggoon nañ ci politique, doon découragé nag, bëggoon a bàyyi politique. Waaye bu ñu tourné gis La Solution bi nga xamante ni Ousmane Sonko moo ko génnee, ñu xool ku ci nekk boo lire La Solution demee Ousmane Sonko yi lay waxal, ndax jafe-jafe yi Sénégal yi di dund. La Solution boobu bu ñu ko jëlee, ñun ASBI bañ toogee waxtaan ci, dañu ñun kenn waruñoo gën a gore, nañ fexee def le tout, jël suñu lépp dem tax waxtaan ak Ousmane Sonko ne ko pare nañ pour jàppale la. Yàlla def na ñu jàppale Ousmane Sonko, ànd ak moom, ànd ak aussi tamit Pastef bu Parcelles Assainies. Ñu rafet lu baax taxawaayu coordonnateur bi Djamil Sané. Muy nit ku oyof, du nit ku ñàkk ñaan, vraiment nit ku sympa. Liggéeyam ci Parcelles Assainies ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, ndax vraiment tëjul ñu benn bunt ba ñu commencé di ànd ak ñoom. Pastef Parcelles Assainies ànd nag ak ñoom ci benn meeting bu ñu fi defoon en 2018. Meeting boobu vraiment Ousmane Sonko kontaan nañ ci trop. Te ñu xamal président ne ko incha allahu li fi Parcelles Assainies, li fi Ousmane Sonko defoon fii ci 2018, bu fi defaatee dina am triple bi incha allah. ASBI nag ñi ne ci biir ay entrepreneur lañu, ay imam ñu ngi ci biir, ay enseignants ñu ngi ci biir, ay élèves, ay étudiants, ñëpp ngi ci biir ASBI. Donc yaakaar naa ñooñu ñoom lañu àndoon doon ànd ak waa PASTEF di def ay proximité, di ànd ak ñoom ci vacances citoyennes, di ànd aussi ak ñoom ci li nga xamante ni mooy randonnée pédestre wala collecte de fonds yi wala nemmeeku tour yi, et cetera et cetera. Lépp lu ASBI organisé, PASTEF organisé, Djamil Sané bu ñu ko waxee rek du ci am yàgg-yàggal, dañ ciy ànd ak ñoom à 100%. Te loolu yaakaar naa waa PASTEF sant nañ ko bu baax ci ASBI. Donc di wax ne ASBI aussi li ko gën a tax a jug moom Mooy yëngu ci wàllu développement, parce que ASBI mu ngi créé ay emploi, parce que yaakaar naa am na ay employés ñu ngi fii tey, ASBI moom moo leen créé. Am na ay jeunes étudiants yoo xamante ni tey ñii jóge nañ fi dem à l'extérieur, ñoo leen formé ci domaine bu nekk, ci côté informatique. Xam naa bu ñu ñëwee dinañ jóg. ASBI tamit mu ngi dugg ci di defalal jeunes yi ay formation ci domaine agriculture, ci domaine élevage, te incha Allah ñaan nañu Yàlla mu gën a yaatu, parce que ñun loolu lañ ci loolu la ñuy yëngu. Ndax mënoon nañ nag dem topp ñi nga xam ne ñu ngi topp politique politicien bi di encaissé, di def lu leen neex, waaye ñun bokkuñ ci loolu. Ñun Yàlla dafa def bu ñu amee dërëm bi, ñaar dërëm bi wala ñetti dërëm bi, moom la ñuy jël jëriñoo ko, ndax li nga xamante ni moom lañ moomul. Donc ASBI, après livre La Solution, donc jël nañu aussi tamit programme Ousmane Sonko bu ñuy wax Jot na, lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci, parce que Ousmane Sonko moom moo génnee boobu programme. Donc daal boo ko xoolee ASBI en miniature, ñun daal suñu xar kanam mooy Pastef. Donc ñun daal moo tax en grosso modo oote bi ñu fi gën a oote mooy tey dañoo ñëw pour wax waa Pastef ne leen dañuy doon classe C ci seen biir. Te incha Allah buntu yi nga xamante Pastef tijji nañu ko, xam naa duñ ci am regret, ndax lépp li nga xamante ni dund nañ ko di dox, parce que am na loo xamante ni des na nag fii lu bari, comme ni ñu ko waxee keroog ci président ne ko liggéey bi des na lu bari, parce que Marley jëloon nañ fi deuxième ci élection yi, waaye incha Allah bëgg naa bu fi président ñëwaatee ñu fexe au moins jël fi première. Loolu Yàlla moom mooy suñu bëgg. Te nag mënuma terminer te du ma wax tuuti rek ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi am ci réew mi ak ci rawatina fii ci Parcelles Assainies, ndax comme toog naa fi en tant que aussi conseiller municipal ci commune bu Parcelles, ndax ñun dañu dund loo xamante ni li gën a tax ñuy jàppale président Ousmane Sonko, jafe-jafe yi ñu ngi koy dund fii bu baax ci Parcelles Assainies bi. Maanaam bu ñu xoolee Parcelles Assainies tey fii ñi fi dëkk ñëpp war nañoo xam ne Parcelles Assainies tardé na trop, tardé na. Tey Parcelles ku fi bëgg a faju, nga feebar bëgg a faju, da ngay jënd Parcelle. Te pourtant en 2012 fii lañu ami le président Macky Sall fii ci salle bi. Moo amoon nag loo xamante ni daf ñu ko digoon, parce que daf ñu waxoon nañu baaxee hôpital niveau 1. Est-ce que gis ngeen ko? Daf ñu waxoon ne dinañu fi tabaxal stade. Stade bi ngi nii ñu ñuy layam layam yi di kenn xamul boo xool ci stade bi. Ku ñu nekk suñuy milliards nga ñuy pamti pamtee di ñu naxee ay politique. Saa yoo bëggee campagne boo ñëwee nax ñu ne stade dinaa ko defar, xoolal tey fa stade bi toll. Rawatina ñombar gi nga xamante ne moo topp ci ginnaaw di Moussa Sy, di def ay erreur, dëkk ci def ay erreur. Tey lii la ñu fayee tey. Digg nañu aussi building administratif. Est-ce que yéen a ko fi gis fii ci Parcelles Assainies? Li ñuy wax Promoville daf fi tàmbale woon ak 5 kilomètres de pavage. Ci ñaari unité lañ ko gis, te dañ ne woon bu ñu ñoom bu ñu gañee dinañu dolli yeneen 15 kilomètres de pavage. Est-ce que gis ngeen ko? Waxoon nañu dañuy dolli 70 salles de classe. Tey école yoo dem tey mur yee ngi toj, classe yee ngi manqué ay fenêtres, ay portes. Donc ñun daal ñu ngi ci ay difficultés yu grave. Parcelles Assainies ni mu bindoo, xool leen tey infrastructure routière amul fi tali bu fi baax. Tey amoon na commune yoo xam ne ñoo leen rawoon en 2009, mais tey ñoo ñu raw. Lu ci mel ni tey commune Yoff, ay commune Sacré-Cœur, xool leen tey Guédiawaye nu mel. Donc ñun dañu am ay jafe-jafe yu bari ci biir Parcelles Assainies. Rawatina aussi éclairage public bi. Tey lampe yi ñu fi montel balaa 18 heures mu fay. Donc promesse non tenue yooyu moom moo tax ñu gën a découragé ci ni système bi di doxee. Moo tax ñu dañuy ànd bu baax a baax ci li war a soppi système Sénégal bi, ànd ci ak le président Ousmane Sonko. Te xam naa ne incha Allah bu ñu ci ànd ak moom Sénégal dinañ ko gis. Ma ne di Lancer un appel aussi ci jeunes yi nga xamante ni tey ñu ngi ànd ak ñun, wala ñi nga xamante ni ñooy ndaw Parcelles Assainies yëpp. Loolu yëpp li ko war a mën a soppi leen rek la, ñu góorgóorlu bañ di fooyee vote, maanaam buñ ko di négliger, parce que ñu ñëpp xool nañ jeunes yi seen carte d'identité yi ci ginnaaw ñu fi bind non inscrit. Waaye nag pour ñu mën a engagé wu dëgg-dëgg jëlee fi boobu caaxaan, dañu fexe dem bindu ji bu baax ci liste électorale. Yéen jeunes yi, maa ngi leen di interpellé. Loolu bu amul, da leen wóor ni ñun pareeguñu pour développer. Te le développement du Sénégal demee nag, ñun jeunes yi ñun la engagé. Donc pare nañ donc pour combattre loolu mu jóge fi. Na Macky Sall respecté aussi jeunes sénégalais yi, ndax bu ñëwee tey ay manifestation am fi lu yàggul, te amoon na plus de 500 et quelques jeunes yu dee fii ci géej gi. Le maire Moussa Sy am na lu mu ci wax. Ma ne il faut Macky Sall moo taxaw ne man mënu ma gis morceau yu xonk, bu ngeen ko solee day mel ni comme ku ma gis ma sol yére bu xonk rek. Moo tax jeunes yi wàcc ne ko Macky Sall dañu woon mooy jafe-jafe ci réew mi. Léegi nag toog na nee na dina lijjanti ndaw yi xëy, te ñaata la diggee woon ci ndaw yi ci premier mandat? 500 000 emplois la doon wax chaque année, defu ko. Deuxième mandat bi nee na 1 million d'emplois. Léegi nag naka la nu mu mujjee ak ñun? 60 000, 65 000 emplois la doon mujjee ak ñun. Donc ñun ndaw ñi nañ leen jox liggéey ñu liggéey, waaye li ne seen xol yi te ne seen xel yi Ousmane Sonko la. Donc nag ñun li ma leen dénk dëgg mooy Ousmane Sonko nañu ko aar, nañu ko protéger ñun jeunes yi. Fépp fu mu munti oote nañu ko wuyu ji, ndax Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne gars yi dañu ko bëggoon naax saxal ci ay tappale, parce que li nga xamante ne def nañ ko président Karim Meïssa Wade, def ko aussi Khalifa Ababacar Sall, xam naa ne loolu lañ bëgg a def le président Ousmane Sonko. Ginnaaw ba ñu ko jiinee ab salafiste, ab terroriste, ab rebelle, ak lu ne xeet bu ne, façon xeet bu bon bu ne ñu taxé ko ci kawam. Seet nañoo seet yoon yoon fu ñu ko mën a tuumalee ne dafa sàcc alal, amuñu ko. Léegi li ñu bëgg mooy léegi di ko tuumal ci ay viol. Loolu sax yaakaar naa Sénégal yi fàtte nañu ko, te yaakaar naa du loolu nag moo yóbbu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñu ngi lay wax dalal ak jàmm, incha allah ñun jeunesse Sénégal yi ñoo lay protégé incha allah ba 2024.